Mbokk yi, asalaamualeykum, asalaamualeykum. Maa ngi nuyu ñi bëgg Sayyidina Muhammad ñépp, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel, di nuyu xalif général di Tijaan, Sëñ Babacar Sy Mansour, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér lool ci barke Yonent bi. Nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal ko Yàlla guddal fanam lool, mu yàgg fi lool te wér lool. Ñaanal Cheikh Ahmed Tidiane Niass mu yàgg fi lool, Cheikh Ahmed Tidiane Seck ñu ñaanal ko, ñaanal xalifa maam Limaamul Mahdi yu moom it, Baye Abdoulaye Thiaw Laye, ñaanal ko Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Nuyu mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, nuyu boroom réew mi, nuyu kilifa yi nga xam ni ñi ngi takk ay ndombal tànk yépp, di gërëm presse bi fi teew yépp te di leen nuyu, di nuyu sama famille, muy sama soppe yi nga xam ni man ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, muy groupe soppe sëñ góora wala famille sëñ góora. Nuyu leen, ziyaar leen bu baax a baax. Nuyu Alxaaji Maas Njaay bi nga xam ne moom mooy coordinateur bi, moom moo coordonné lépp, muy sunu frère di sunu lépp, ndax man dama tukki woon, démb laay door a agsi. Bi may yegg si sama kër guddi na. Ñi ci ëpp WhatsApp laa waxee ak ñoom, ñu bàyyi seen lépp ñëw. Baara mi ngi nii bi ñuy déggante fekk nekkuma fi, waaye moom moo géré son bi, moom ak Pofrokoor, muy sunu lépp, tabaarakallaahu. Ñaanal ko, nuyu presse bi yépp. Xam naa après dinañu leen ku ci nekk dinañu ko tudd, sant ko, gërëm ko. Nuyu Lamine Kan, moom muy sunu frère di sunu lépp. Nuyu Mbay Ñang bi nu àndal, muy sunu manager di sunu mag di sunu lépp, ñaanal ko Yàlla sàmm ko. Amadou Wade sama rakk, moom it ñu ànd ñëw ak sëñ Xaadim Lo, moom it muy sunu frère di sunu lépp. Nuyu groupe soppe yi, ziar leen. Nuyu tam soxna Awa Konde Eva, muy animatrice ca Walfadjri, bàyyi lépp ngir Yàlla ak sunu jëmm yi xeebu yi ak ñi mu àndal. Nuyu ñoom soxna Leyla, ñoom soxna Fatima Maguette, Awa Ñang, Maam Bint, ñépp rek. Gërëm sama soppe yépp. Nuyu soxna Jeena ba Juuf, nuyu soxna Penda Diallo, nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw ñépp rek te mënuma lim ndax ku lim juum. Amadou, ñi ngi delloo waat la nuyoo bi bu baax a baax, macha Allah. Wasalaamaaleykum. Nuyu Jibi Seen, moom it muy jànkatu xasaayit, moom it di sama frère, di sama xarit, di sama lépp, mu bàyyi lépp ngir Yàlla ak sunu jëmm yi. Yàlla xam na ko, bu nu ko yëgle woon ni mu waree du xaj ci saal bi. Gërëm tam monsieur le maire, nuyu ko donte nekku fi. Dama ko woo WhatsApp, jotuma ko, ma jéem a joindre secrétaire am, wax ko ko, ñu ni ma yow loo soxla fii ci yow la des, loo soxla fii daal ci yow la des. Moo tax ñu indi ñu fii, tabaarakallaahu, ndax saal bi moo gën a sax ëpp jëmm, tabaarakallaahu. Waaye ñu ngi koy remercier, muy docteur Cheikh Dieng, di ko gërëm, gërëm soxnaam soxna Ana Coulibaly, soxna Yaasin, ñaanal leen Yàlla sàmm leen ci daraja Sayyidina Muhammad. Presse bi nag bàyyiwuma kenn kenn kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Xam naa ci kanam dina nu tudd ku nekk, tabaarakallaahu. Amadou, bismillah.
Yaa jara way.
Soo xamul ki may bëgg mooy Amiin ci
Sëriñ Abdu man jaajëfal la war na ma ndax.
Li nga jëf ci diine.
Sëriñ Abdu man jaajëfal la war na ma ndax.
Li nga jëf ci diine ji tey.
Li nga jëf ci kër Maam Maodo Alamin ca Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg
Yaa bëgg waa Tiwaawan.
Soo xamul ki may bëgg mooy Amiin ci Tiwaawan.
Si Abdu këri diine yi ku ci sañoon am ku mel ni yow.
Ku mel ni yow.
Sëriñ Babacar Sy ñu la tànnal Amiin ca Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg way sang bi jaay di way.
Yaa jara way.
Soo xamul ki may bëgg mooy.
Ca kaw man dinaa la jooy bëgg la, yaa ngay noppaloo Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg a way.
Sëñ Abdou.
Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Sama yaay de moo ma woo téléphone ni ma tiis bi dal sunu kaw, ku mu dal sa kaw nga gëlëm, Al Amina tëdd Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg a way sang bi jar di way.
Yaa jara way.
Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdou jale na ko soxna Faama, jale na ko Oustaz Fadasa, jale na ko Oustaz Omar Ndoy, Al Amin ca Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg a way sang bi jar di way.
Yaa jara way.
Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdou Baye soxna Mam Faama ab Abdul Hamid sang bi Bayu Mustafa si borom muxtafiina Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg a way.
Sam yaa bëgg waa Tiwaawan.
Soo xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Ñaari Al Amin yi ñoo am fi ci àddina ak li ko wër. Al Amin ca Medina, Al Amin ci Tiwaawan.
Waaye maa ngi seen
Xalifa yow lañu xam.
Eva waaw waaw lay ma
Ñi fi nekkoon ba fi tey yaay ki ñu doy.
Tukulóor wolof ak naar ku ci mos lambatu bay mbay si boole la nga xam jàjji la tee moo mata ngoy.
Xalifa yow lañu xam. Yaay suñu njiit, yaay ki ñu doy. Yaa doole ñi fi nekkoon ba fi tey yaay ki ñu doy.
Amiril
Non, man awma lu may yàkkamti sama carrière, ndax xam naa ni man xalifa sëñ Babacar moo ma ñaanal ba pare garanti ma ni ma jox naa la ndigal, muy sëñ Abdul Aziz Al Amin. Man su ma amee lu may ragal sama àdduna rek, dañu ma war a woo, tëj ma ci néeg, duma ma, ndax service su sëñ Babacar la ma jox. Awma lu may njëkkante sama àdduna. Way wi yaakaar naa su ma jumul, way bi ñu mujjee teg ngay wax mooy xalifa yow la ñu xam, yaay sunu njiit, yaay ki nu doy si. Way wi bi ma ko wayeeg léegi def na 3 ans xawma 4 ans. Bi ma ko woyee ak léegi def na 3 ans ak 4 wala 4 ans, ndax ku gis vidéo yi sax xam ni way bi yàgg na. Way nanu ko bu yàgg yàgg yàgg. Bi ma koy way maa ngi ko way Tiwaawan, waroon dem Ross Béthio, jaar Tiwaawan, fa la nu ko wayee max man ak sama rakk yi, ñu jóge fa nag dem. Mais enregistré wu ma ko woon, enregistré wu ma woon son bi. Ma bàyyi son bi di daw ci réseaux sociaux yi, nit ñi bëggal ko seen bopp, son bi nekk di daw ci réseaux sociaux yi. Waaye Yàlla dogal ma enregistré ko ba pare. Way bi la 27 juin la waroon a génn, far Sëriñ Pam Malick si décédé. Bi sëñ Pam Malick décédé la 24, la 25 xawma la 26, ma mujj ko annulé. Looloo waral way bi jotul woon a génn boobu. Mais way bi njëkkantewu ma ci kenn, ndax nit loo moomul ngay njëkkante, waaye loo xas ba moom jaratul njëkkante, ndax comme que woy nanu ko ba bu nekkul ci téléphone bi, mi ngi ci beneen téléphone bi wala bee Fatima yor rek. Ndax loo xas ba way moom, réseaux sociaux yi dara mënu ci réer. Foo dem ci internet bi, boo bindee Serigne Gora Niang xalifa yow la ñu xam bi, di nga ko gis. Waaye boobu nag defaguñu ko woon son, looloo waral peut-être keneen enregistré ko, waaye ñun moom njëkkante wuñu kenn, macha Allah. Non, du indi problème, ndax ki ko way, man bi ma enregistré son bi ba pare wonoon naa ko ko, déglu na ko. Bi mu ko wayee moom it wax ma ni ma enregistré naa Amirul Muminina ji, mais du version bi nga ko wayee. Ma ne ko ah, mun waa, ma ne ko waa baax na.
Ndax loolu dara, ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp ñoo bokk benn cause bu ne défendre, mooy kër Seydi El Hadji Malick. Moo tax yaakaaruma ne dina indi benn problème, macha Allah. Jërëjëf. Maaleykum salaam. Di nuyu baax, di nuyu waa Patte d'Oie TV. Habib Diaw sax moomul son bi. Habib bi ma gënee nekk xale daan na ma fekk Tiwaawan di way way bi, waaye way bi ki ko way mooy Duut Jaw magam. Habib dañu daan dajante man ak moom, fu nu dajante mu ni ma: "Yow de seetaan naa, seetaan naa nga way lii, doo ko way nga génnee ko?" Ma ne ko: "Non non, bàyyil ma, ndax man maa ngi am son yu ma woyagul." Mu ni ma: "Yow nit ñi dañu la bëgg, loo woy nit ñi bëgg ko, te yow nga way lii sama sag la." Ni ko ni ma ndax boo ko woyee ku ci xamul woon diw sax mën na ko ci xamaat, ku ci soppul woon sëñ Babacar mën na fa jaaree sopp ko. Ni ma: "Yow sama rakk nga, lu la neex defal ci way bi." Ma way ko. Bi ma ko wayee moo ma njëkk a woo, yëkkati téléphone am di ma encouragé, ndax moom seen waa kër dañu ma bëgg. Magam am na beneen magam, ku am na beneen magam seen taawu kër, doomam buy jooy sax buñ ko tegalee sama son bi ma way Al Amin mu noppi, ngir cofeel gu nu am ci man ak yéene gu nu ma yéene moo waral lii am. Tabaarakallah. Balaa may tontu ci loolu, ma tontu ci métier bi. Man dama jàng tailleur, sama frère a ngi nii Mbay, def naa tailleur 6 ans, waaye Yàlla moo namoon ni sama carrière ci tagg yonent bi lay mujj. Dama koy wax ñuy ree, ma naan leen: "Eva, man def naa tailleur 6 ans, mat laa mer gàddu sax awma ko, waaye dama bàyyi tagg yonent bi 2 mois rek ma commencé tabax. Dama bàyyi tailleur jàpp tagg yonent bi 2 mois ma commencé tabax." Yàlla nag moo namoon ni ci tagg yonent bi la ñuy mujj, te nit nag ku nekk ak sa destin moo waral. Te maam Abdou nee na bu dellu woon di ndaw, li muy def métier mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi nga laaj, ban laati? Prix bi. Man nag du ma fayeeku. Amul ku la naan góor a ñag mas na ma ni cachet temps, amul, amul. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Balaa maa déplacé wu lañ ma yónnee sama carburant. Su ma paree lu nu ma jox muy ma xam ni mooy sama wërsëg. Ak loo insister, insister, insister ni ma lu ma la jox, ma ni la xoolal lu la yonent bi jaral. Déedéet. Xam nga lu tax may xaar sama carburant? Su ma deful, su ma amul woon def, su ma tegul woon loolu muy sama sart, kon ku jóg ku ma bëgg a fowee mën na ma bëgg a fowee. Mais lii boo ko xasee ba def, ku lay déplacé ci lu leer la lay déplacé. Man du ma dégg jóg loo nekk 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 sama xarit, soo tàntee yëgaloo ma ko, ma dugg ci oto bi dem gàmmu ji. Loolu su ma ko deful woon, mën na am, mën na nekk barrage boo xam ne sama digganteeg nit ñi dina tax du nu ma fowee. Waaye it benn góor moo ma ni woon, sëriñ bi sax la, mu ni ma: "Bu ngeen di déplacé wooti, na leen na ko lu ko jar doon tax ngeen déplacé wu." Pape Hann daf ma ni, Pape Sëñ Bay Mansour da ko ni kum mën a doon bu ñu la yónneewul sa paas bul dem. Ni ma yow it ak kum mën a doon tamit bu mu la yónneewul sa paas bul dem. Looloo waral ñuy laaj carburant balaa ñoo jug dem wuy ji nit. Tabaarakallah. Man Pape Hann mën naa ni moo ma def star. Pape Hann moo ma doon wax. Pape Hann bu njëkk bu ñu àndee daf may xas ba da ngay yaakaar ni kii dama bañ, te maa ko gënal rakk bu mu bokkal ndey ak baay. Am na bis mu ni ma, ñu ànd di dox noo ci oto, ñu ànd, mu ni ma: "Li taxoon ma lay xas ci bu ñu nekkee man ak yow, lu nekk ma wax la ko, lu nekk ma la koy wax, lii laa la yéene woon." Ni ma tey xoolal sëñ Gora, foo taxaw mën nga wayal mag, mën nga wayal ndaw, mën nga wayal nit bu ne. Li taxoon ma la koy wax lii la woon. Pape Hann moo ma daan wax ni ma: "Gora, bul xeeb jataay, jataay même bu dee ñetti nit, sañseel nga dem." Moo tax man mbooloo lu mu tuuti tuuti damay sañse. Su ma tëlee dañuy xam ne dama waaj comme kuy dem gàmm. Dem gàmm ak dem tànt laa yemale. Li may sol dem gàmm ak li may sol dem daayira amul différence. Lu mu tàng tàng tàng, garambu bu lay sol wala ma sol lu ma sentir, mais damay sañse. Moo ma def star, moo nu jàppale ci lu baree baree bari. Sàmbub nag moo nu jàngal tagg yonent bi, waaye Pape Hann moo nu defal loolu lépp, macha Allah. Soxna Awa, ah, sama relation ak nabi yi, man waykat yépp laa amal jàmm. Pape Malick, séance d'écoute bi gis naa mu partagé ko ci page Instagram am. Abdoul Aziz Ndiaye sama xarit la. Démb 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 la laa mujjee jot vocal bu ma yónnee. Aboubacar Samb Tey jii ci guddi ñoo war a ànd programme tey jii. Cheikh Tidiane Mbaye sunu xarit la, sunu mag la. Modou Galas Mbaye tamit sunu soppe la. Moom it nee nañ ma yónnee na fi. Moom it ma koy nuyu au passage, muy sunu mag, di sunu soppe, di sunu lépp. Cheikh Diop Mbaye sunu xarit la, sunu soppe la, yàggul dara bokk nañ fii programme. Ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi tagg yonent bi, moo xam ngay Tijaan, tey jii Cheikh bu Diop la ñuy wuy ji buñ jógee fii, moo xam ngay Tijaan wala tarixa boo bokk, sunu xarit nga, sunu lépp nga, macha Allah. Amawuma benn jànkat xaar ma Yàlla, macha Allah, sama waaw. Bi ma ci gën a marqué nag mooy Al Amin bi, parce que dama ci jàngat yu bare bari. Son boobu mën naa ni moo ma lancé, mën naa ni moo ma inspiré ci ni war naa génn niveau bi ma nekk, yéegaat ci beneen niveau. Ndax dama daan wax naan du ma mës a def clip, mais son boobu moo ma poussé ci ma def son, moo ma poussé ci leneen ak leneen ak leneen. Te sëriñ bi, borom woy wi ci boppam moo ma ci jox ndigal, te mooy sëñ Abdoul Aziz Al Amin, macha Allah. Waaw, loolu liñ naan borom bitigu mbagg boo gis, xol bi boo ko xaree magasin ci nekk. Samay projet du fii kese. Yàlla dafa weddi, mais bu nekkul woon ak mbas mi, instant bi Amérique la ma waroon fekk, ci Adama Sow Dabaax, man ak Oustaz Pape Hann, mi ngi ñu waroon fekk Amérique. Man 2016 la ñu ma njëkk a bëgg a lijjanti pour ma dem Amérique, waaye sëriñ bi yéex ñoo bàyyi, nanguwuñ ñu may rendez-vous fii, ñu dem ambassade Amérique wut rendez-vous, Yàlla weddi. Waaye man samay projet du fii kese, tournée internationale aussi itam nanu ko xaar, nanu ko ma ñi ngi dem Afrique, waaye international it nanu ko xaar, incha Allahu taala. Léegi rek yàggatul dara, bu neexee Yàlla dinañu ko tàmbali, incha Allah. Sama yaay, ndax dama Guédiawaye Info, jërëjëf. Maa ngi nuyu sama yaay, muy sama yaay, di sama xarit, di sama conseiller, di sama lépp, waaye di sama xuloo waale, ndax nit way juróom dina mel ak moom noo xam ne daanaka dañuy mel ni ay moroom lañu. Waaye moom sama yaay la, sama xarit la, sama confidente la. Moom moo ma annoncé décès Serigne Abdou, ndax dama nekk di wax ak Oustaz Omar Ndoye, sama xarit, waroon na teew mais dafa am empêchement. Moom it ñu nekk di waxtaan man ak moom ci Serigne Abdou, 2 heures du matin ñu ngi wax téléphone ba 5 heures du matin, mu raccroché, tëdd, ma tëdd. Naka laa nelaw tuuti rek, sama yaay ñëw fëgg ma. Bi ma fëggee, daf ma njëkk a woo, jotuma. Mu ñëw fëgg ma, ma ubbi, mu ne ma: "Taalal sa télé." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Taalal sa télé rek." Ma ne ko: "Lu xew, yaay?" Mu ne ma: "Sëñ, xoolal, xoolal télé bi." Ma taal, gis ñu teg benn waa kër sëñ Modou Kara woy bu mu woy Al Amin. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Xanaa de yéen di sëñ Abdou da leen doon tàggu." Maa ngi àndoon ak sama benn frère bu ñu naan Abdoul Aziz Niang, maa ngi koy nuyu au passage, ak Fata Sarr. Mu ne ma: "Dafa mel ni de sëñ Abdou da leen doon tàggu." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ni ma: "Moom lañ ni moo génn àdduna." Ma mel ni nag kuñ yenn bâtiment bi, ma daal di toog ci saase, jël sama téléphone, connecté wu, gisuma ko ci statut yi. Ma woote kër sëñ Babacar direct, ñu ni ma dëgg la, ku nekk ak sëñ Abdou. Ci saase laa préparé, dal di départ jubali Tiwaawan. Looloo waral sama yaay bokk ci way wi. Moo tax ma ni sama yaay moomu ko. Woy bi daan nañ ko woy lu mat 2 ans te sëñ Abdou génnul àdduna. Woy bi woyal naa ko, mu toog, ma toog, man ak moom, ma koy woyal. Yaakaar naa vidéo yi ñëpp gisandoo nanu ko. Mu toog, man ak moom, ma koy woyal nii, ñu jàkkaarloo, ma naan ko:
Man jaajëfal la war na ma, ndax li nga jëf ci diine ji tey, li nga jëf ci këru Maam Maodo Amin ca Tiwaawan.
Noonu laa ko doon wayalee. 29 jours lañ ci teg rek mu génn àdduna. Man ak moom, vidéo baa ngi nii, macha Allah, mi ngi nii, ñun ñaar, man ak moom, mu toog, ma ko koy wayal. Kon nag wayal nañ ko avant muy génn àdduna, macha Allah.